Asalaamaaleykum waa Kébé Kébé dans le monde, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jégalu rek, di leen dàgg encore une fois. Donc di fas yéene rek commencé suñu émission bi comme ni ñu koy defal tey. Tamit ñuy dalal suñu yaay booy, suñu bàjjen, suñu mama, suñu lépp daal, maanaam Soxna Dieye Kébé, nga xamante ne daal xam naa ne dañ koy dégg tout le temps muy wax ci groupe bi, muy participer. Donc tey daal moom la ñu dalal te ñu si kontaan lu bëri bëri. Duñ def lu dul bàyyi ko mu présenté wu. Yaay booy, ñu ngi lay dalal, di la bàyyi nga nuyu ak mbokk bi yëpp, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëñ Soy bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ñoo ngi lay nuyu di wax bisimilahi rahmaani rahim. Yàlla nañ commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, génne ci alhamdulilahi rabbil alamina. Te ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla mayub dal, may nu xel, rafetal ànd bi, Yàlla yàggaleen ci suñu kanam, Yàlla lépp rafet daal. Dénk nañ Yàlla lépp, Yàlla na Yàlla defar lépp. Nuyu nañ ñëpp, jox ñépp loxo, di ñaan Yàlla Yàlla def mu mel ne yi fi jaar rek ci kàttanu Yàlla, Yàlla lépp rafet. Ñoo ngi lay nuyu di la wax bisimila yow itam, jërëjëf. Kebe ñu baaleen bay bisimila.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam yaay booy, di kontaan lu bëri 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 ci dalal bu ñu la dalal tey. Donc tey ñu bëggoon xam rek kan mooy mère Kébé, kan mooy Soxna Dieye Kébé, fu mu juddoo, waaw, fu mu juddoo, waa juróom yi fu ñu lañ juddoo, ndax ñu mun a gën a wëyal waxtaan mi, incha Allah.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi. Sëñ Suweybu, Soxna Jee Kebe nekk na donga boo xam ne donga bu ñàkk solo la. Yaayam, papaam sëñ Ablaay Kebe, Soxna Ngaan Kebe mooy waajuram. Mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Pàkke Kebe, fi maam Maya Xare Waare ne foofu laa juddoo, fi laa yaroo ba jóge fa dem kër masala, masuma yaroo ci yeneen loxo. Maam Maya Xare Waare ci suñ diggu tool la ne, masala, suñ tool yi ñuy wax ndogal ya ma nga foofu ci suñu wet, suñuy tool la ne woon, masala, fañ ko def noonu suñu diggu tool la. Waaw kay, Kebe ñu baaleeg mbay, nekkal ci jàmm.
Macha Allah, loolu de am na solo yaay booy, loolu de am na solo. Te xam naa ni tey dinañu gën a waxtaanee sax Paké Kébé, yow mi nga xamante ni xam nga fa bu baax, say maam aussi ñu nekk fa. Ñun daal loo ñu mun a wax ci Paké Kébé, li nga xamante ne képp ku ne Paké Kébé daal sa xel war na mun a dem ci dara, loolu lan la war a mun a doon, yaay booy?
Maaleykum salaam wa rahmatullahi. Sëñ Suweybu, Paké Kebe de ku fa nekk, masha Allah, li la ci mën a wax mooy nun ci daara lañ nu yar daal. Nu juddoo fa, yaroo fa. Ku ñuy wax sëñ Ablaay Kebe moom ma la wax mooy suñu papa. Nu taqoo woon ko nag, xamanu lu dul moom, doonoon suñu xarit lool. Suñu yaay Ngaan Kebe doonoon suñu xarit lool, ak suñu wujji yaay ñëpp, masha Allah, ñoo doon suñuy xarit. Tubaarkàlla, yar bu baax rek nag, yarub daara, xamoo lu dul yaatoog yaatal, masha Allah, loolu lan xamoon. Këru donga rek nag, masha Allah, lu baax rek lañ xamoon, waaw, ak lu rafet, ànd bu rafet a rafet, masha Allah. Ku fa yaroo daal, masha Allah, war nga boo waxee ñu xam ne fu nga juddoo yaroo fa, masha Allah. Yal na ko Yàlla defal Kebe ñu baaleen mbay, lépp yal na rafet.
Am na solo, am na solo. Daanaka moom Paké Kébé moom xam naa ni ku fa wax rek ne yar, ne jàng alquran. Léegi ñu bëggoon xam rek yaay booy, Paké Kébé am na yeneen famille, yeneen sant yu fa dëkk, wala képp ku fa dëkk rek daanaka Kébé nga sant?
Déedéet, du képp ku fa dëkk Kebe nga sant. Maanaam Paké Kebe moom Kebe ko sanc daal, waa Kebe ñaa ko sanc, waaye am na fa ceekeen, am na fa ñu sant Loo, am na fa ñu sant it Jóob, yeneen sant nga fa. Waaye nag Kebe nag moom ñooy moom dëkk ba, ñoo koy moom, ñu sant Kebe rek a koy moom. Ñooy ñëpp dañ faa dëkk noonu, doon ci mbokk yi rek ak bem ba famille lañ. Waaye nag masha Allah, waa Kebe ñee koy moom nag. Kebe Kebe daal a koy moom, Kebe ko tax a jóg, dëkkub Paké la daal, dëkkub Kebe Kebe la daal, masha Allah, dëkkub Kebe Kebe la. Waaw kay, Kebe njugaaleeng bay, nekkal ci jàmm.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Donc waaw, c'est vrai que Kebe Kebe ko sànc, waaye am na yeneen xeet yi nga xamante wala yeneen sant yi nga xam ne jot nañ fa dëkk. Waaw, loolu lu am solo la, te xam naa ni dëkk moom soo fa nekkee say maam sax mun nañu sànc fenn, waaye mënul teew ñi nga xamante ne gis nañu lu baax foofu ñëw dëkk fa. Te loolu moom xam naa ni lu neex la et voilà, lu rafet la. Beneen question bu nga xamante ne bëggoon naa ko xam tamit, suñ ne Paquet Kebe, daanaka Alxuraan moom loolu moom suñu identité la, loolu dafa bokk ci ñun. Léegi nag képp nga xamante ne daanaka jàng nga Alxuraan ba pare, daa am ay école yi nga xamante ne dafa spécial yi nga xamante ne ñooñu daa Alxuraan rek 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 la ñuy jàng, wala am na ay école français yi nga xamante ne ñu ngi ci biir Paquet Kebe?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Soyibu. Paquet Kebe nag moom macha Allah alxuraan rek lañ fa xam. École moom macha Allah mosu fa am de école, mosu fa am de école leneen mosu fa am, français mosu fa am. Alxuraan rek lañ xam, alxuraan rek, daara rek, macha Allah, daara rek lañ xam. Waaw, ci lañ judd, ci lañ yar, moom lañ fa xam. Xamuñu fa benn yoon sax daanaka jóge ci dëkk ba di jàngi école, ñun xamuñu ko fa, xamuñu ko fa wax dëgg Yàlla. Jërëjëf Kebe ñu gaaleeg mbay, xamuñu ko fa de.
Macha Allah, yaay booy, loolu moom am na solo. Nit moom loo moom doo ko bàyyi, loo moom da nga koy téye di ko wëyal, te loolu am solo la. Léegi ñu bëggoon xam rek dëkk ba tey Paquet Kebe, ndax imam bi da nga koy donn, wala Paquet Kebe moom pour doon fa sëriñ bu mag il faut nga bokk non seulement ci famille Kebe bi, waaye par mag lañ koy jël, wala dafa am neneen nan la ñuy falee sëriñ bu mag bi ci Paquet?
Maanaam macha Allah, Paquet moom ku mag moom lañ koy def, ku mag moom. Waaw, ku mag moom lañ koy def. Ñu sant Kebe, ku mag rek yaay toog. Waaw, daara ja moom mu nga woon ci digg ëtt ba, tey jii la nekk noonu ci ëttu Alaaji Ibra bi, noonu la nekk léegi daara ji, waaye ci digg ëtt bi la ko Alaaji defoon. Macha Allah, fa la ko defoon. Waaye dëkk ba moom ku mag rek ca Kebe ga. Danga naan kër gu mag, suñu kër mooy kër gu mag gi, sama kër papa mooy kër gu mag gi. Kebe ndaw gi mooy kër sa bàjjen Anta Jaañ, moom nga daan dégg ci naan kër nijaay Abdou Fassé na ñoom. Mooy geneen gi, geneen Kebe gi dañ naan kër gu mag, Kebe ndaw. Cekkeen it ne fee, njóobeen ak looyeen gi noonu la cekkeen. Waaw, looloo indi kër kër yooyu noonu. Waaye fenn fu nekk ak lañ koy waaye fii nag suñ kër gi nag nun mooy kër gu mag gi. Waaw, xalifa bi fi mu nekk moom dëkk bi it muy Alaaji Ibra mooy xalifa bi, sama mag ji ma bokkal benn papa. Waaw, imaam bi lépp ci loxoom la ne. Léeg-léeg sama mag boobu Alaaji Sidi Kebe mi ma bokkal ndey ak baay, léeg-léeg mu jox ko mu féete woo jiite gi, ndax Alaaji Ibra léegi day mag. Waaw, fi mu ne nii imaam bi daanaka ci loxo Alaaji Sidi la ne, waaye lépp benn la rek, ci ndigalam rek la ñuy wi, ci ndigalam dëkk bépp ci ndigalam la ñuy wi. Macha Allah, jox nañ ko loxo ñoom moom dañoo nangu kilifteen, moom rek lañ xam. Kebe ñu gaaleeg mbay. Jërëjëf Kebe, sëñ sooy bu nekkal ci jàmm.
Macha Allah, yaay booy, am na solo. Jërëjëf ci jàngale boobu noonu, jàngale bu ama am solo la, macha Allah, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax. Benn question bu ñu xam mu bu ñu bëgg xam moom mooy Kebe Kebe nan lañ ko war a ràññee? Soo gisee nit mu sant Kebe rek, daa am lu mu war a mel wala lu war a nekk ci moom. Yow ci sa xam-xam bu gàtt, ci lu nga jot a dund, mag ñu mën ñu jur, xam Kebe Kebe yu bëri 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 bëri, lan la ñuy firndelee Kebe Kebe dëgg? Nga xam sant nga Kebe rek, lan lañ war a mun a njëkk xàmmee ci yow?
Waaw sëñ sooy bu ku sant Kebe am na nu mu war a mel. Ni mu war a mel mooy fu mu nekk rek na am diine, am yar, bañ xam ne moom dafa war a am nu mu war a tooge. Fu mu toog rek war nañ koo mën a jox palaasam, ndax liñ lay joxe sa palaas am na noo war a waxe ñu bañ ne ndo, am na noo war a defe ñu bañ ne ndo. Kenn ku ne danga war a xam sa palaas nga di ko doxal. Loolu sunu maam yaa nu ko defal. Nu sant nag waajur yi bu baax a baax, macha Allah, ñoom ñi nga xam ne Danoo judd ci lislaam, yaru ci lislaam, fekk ñu yar nu yarub lislaam. Macha Allah, nu sant leen bu baax a baax a baax. Yal nañ xippee ja àjjana. Ñoom rek la nag, du nun de, ñoom rek la, ñoom ñenu ko may maam ya. Nan sant Yàlla, maam ya nga xam ne xamuñu lu dul daara. Jërëjëf Kebe Ali.
Loolu de lu am solo la, te daanaka lu mu ko lim moom dafa war a nekk ci Kebe Kebe. Daanaka comme ni nga ko waxee, suñu maam yi moom bàyyil nañu ko fi. Ñu bëggoon xam nag, yow mi nga xamante ne yaay suñu yaay, yaay maam ci ñenn ñi, ñu bëggoon xam rek sëy, nga wax ñu tuuti ci Kebe Kebe bi sëy, parce que daanaka suñu jamono ji divorce yi ak a bëri, bàyyante bi bëri na. Donc loolu ñu naan ñi daal sooy ànd ak moom wala nga nekk ci dëkk, luy laal ñëpp, soo ko moytu rek, soo moytu mu laal la wala mu jege la. Loolu lan nga war a mun a wax daanaka suñu sœurs yi, ñi nga xamante ne ñu ngi ci groupe bi, ban conseil nga leen di jox rek ñoom?
Waaw, sëñ sooy bu xale yi daal, li ma leen di digal mooy sëy moom, mag ñi daanañ wax neexul te du neex. Sëy moom bañ nañ ko ba mag ñi dañ la daan wax ndaala loo xam ne nii dañ ko du yëg lu naqari ba mu fees, jël tuuti lem rek muuree ko ci kaw, booy raay raayal ndànk ndànk yàgg ca lem ga, boo demee nag ne rëbax dal di egg fu bon fa. Sëy daal muñ dong la, muñ rek lañ lay wax. Sëy te Yàlla tax, bu sëy booy sëy te Yàlla tax daal, Yàlla mën na laa dimbali. Waaye jigéen daal ni mu war a mel moom mooy macha Allah, boo ko jekkale dégg ndigalal kaka nga xam ne moo la fa yóbbu, war na laa mën a muñal, waaye yow war ngaa dégg ndigalam. Bu la teree na nga toog, bu la bàyyee na nga dem, di wi ci waawam, di moytuy tereem, te loo mën nag ci dab bànneexam nag doyul, loo mën ci wax ju neex it ak ju nooy doyul. Jigéen moom nu mën a def yàgg yàgg ak loo rëy rëy rek dañ lay yilif, te rëy nag moom nga dindi ko te fee. Boo bëggee sëy sëy macha Allah, sëy bu neex, jigéen du rëy de, jigéen du rëy. Jigéen dafa war a oyof tooy, liñ naan ne mbaxana, ñu ne mbaxana sax waru nee mel, dafa war a raw mbaxana. Jigéen dafa war a oyof tooy, macha Allah, sooy bu dafa war a oyof tooy. Lu ñu ko wax mu ne waaw, luñ ko tere mu ne déet, luñ ko ne déet mu bàyyi fa. Dégg ndigalal kilifaam, jóg nga ngir Yàlla ba nga xamante ne dañ ñoo muur guddi, bindu nu ci faar ba pare muur ñu guddi, lañ xam ne moom mata dinañ ba pare. Boo demee nag bëgg a fulla sa jëkkër, bëgg a sëy te Yàlla tax, dangay sëy te Yàlla tax de, waaye boo bëggee ne sa man kenn du ma ëpp fulla ak kenn du ma yab, sëb sëy dana metti. Waaw, gone yi nag ni ñuy sëyee léegi macha Allah, daanaka ñu ci bari dañuy bëgg a sëy, duñ gis njëkke, duñ gis gora, duñ gis kenn. Njëkke yi it ñun ñuy mag ñi it danoo war a muñal sun jabari doom yi, ndax sama yaay da daan wax sa jabaru doom boo ko muñalul it kay ñëw ëllëg xamoo nu muy mel, te góor mënta nekk góoru kese. Waaw, góor mënta nekk góoru kese, yaay day nëbbu, du ne lu la naqari nga wax ko sa doom, ndax xolum ndey ak doom dafa jege. Waaye gone it bu fekkee yaayam te def ko ne yaayam jëm fa bàyyi ca kër ga, danañ mane. Yow mi ko uuf it war nga ko uuf, xam ne yow kii mooy sa doom ju jigéen, waaye ki sa doom ji nga joxe mu sëy, doomi ka muy fekki la, waaye yow du sa doom. Kii ñëw ci kër gi mooy sa doom, sa jabari doom ji mooy sa doom, war nga koo jàppale, tenir ko sa doom nga ko jàppal. Gone gi it war naa jafandu nag, macha Allah, xam ne rek yaayam la fekk. Loolu daal laa ci xam. Gone yi daal nañ góorgóorlu ci sëy yi. Léegi daal sëy yi daal moom macha Allah daal moom daal loolu nga wax yomb na ci lool. Léegi daal defatuñ ko muy dara daal, sëy daal dañ koo def rek dara, saa yu leen neexee summi jooju ñu xaxare, moom la gone yi def léegi. Wax dëgg Yàlla, sëy yi daal sobental nañ ko léegi daal moom. Loolu nga wax dafa bari torop, dafa bari de, dafa bari, waaye yal nañ ci Yàlla musal te Yàlla def ñu gën a góorgóorlu rek. Lu waay góorgóorlu rek doyul, lu waay góorgóorlu doyul. Yàlla dana ko rëdd ci jën ak moom, waaye teewul rek na nga góorgóorlu bañ xam ne rek yow def nga li la war. Ba tey boo demoon it bul sa dellu foofa.
Def nga li la war. Yal nañu ko Yàlla defal dégg ak topp ci xale yi. Yal na Yàlla def dégg ak topp ci kàttanu Yàlla, te kenn ku ne kañ la may, yal na leen Yàlla jubale ba nga sax fa, jaboot fa, déggoog moom faaw. Nag li ma leen di wax, sëy di dàq sukkar ak lem rek moo dàqal mag ñi de. Sëy daal dafa war a neex, macha Allah, dafa war a neex, dëkk bi neex, dëkku mag ñi gone yi neex. Jërëjëf. Nañuy muñalante rek, nañuy muñalante rek, na góor muñ, jigéen muñ, mag muñ, ndaw muñ. Loolu daal laa ci xam. Kebe Njuga Aleeg Mbay, boo ko defee rek dëkk bi neex. Jërëjëf Kebe.
Macha Allah, macha Allah. Lii de xam naa ni suñu sœur yi dinañ ci baax xel, parce que njàngale la lu am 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 solo lañ ci jëlee, te ñëpp nañ ko noote, muy góor ak jigéen sax, ñëpp a koy jàpp, parce que lu ama solo la, lu am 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 solo la. Alors ñu bëggoon xam it loo xalaat ci Kebe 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 dans le monde, d'accord? Et parce que temps yi rek ñu ngi ci jóge dëkk ba, ñu jox ñun dikkal ni war nañu mun a defar xabru ko suñu maam ji, ba daanaka ñu ngi commencé def parcours bi, ñu ngi commencé def démarche yi pour mun koo taxawal. Yow, ñi nga xamante ni initié nañ ko, ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ci Kébé Kébé dans le monde, loo leen di dënk ci li nga xamante ne tàmbaliñ ko, nañ tàmbale nañ ko?
Xanaa li ma leen di dénk mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi rek, di kontaan lool ci groupe bi daal, ñi nga xam ne ñoo ko sos daal, Kebe Njuga Aleeg Mbay. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko jëkk a commencé, yéen ñi ko jëkk a wax, macha Allah, lépp luñ ciy def ci tuyaaba, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Kebe Njuga Aleeg Mbay, macha Allah daal, di kontaan lool. Li ma leen di dénk daal mooy lii daal lu nu Yàlla jagleel la. Li Yàlla jibra ne lu leen Yàlla jagleel la rek mooy dëgg. Man sant Yàlla, julli ci yonente bi nag, xam ne sun maam yi mënuñu leen a fay, yal na nu leen Yàlla fayal. Yéen ñi nga xam ne ay xale ngeen it, macha Allah, seen loxo set na ba ngeen mën a bokk ak i mag. Yal na Yàlla mottali leen seeni mébét ak seeni yéene ba fi ngeen bëgg lépp groupe bi egg fi daal, Kebe Njuga Aleeg Mbay, ak ba seen barabu maam bee na ngeen ko bëgg a def. Yal na leen seen barkeel maam dal. Yéen ñëpp rek laa leen di ñaanal, te li ngeen sumb yal na ngeen ko eggale. Bu ngeen ko eggalee, yal na gën ci yéen, bu gënul ci yéen la, yal na ko Yàlla def ba mu gën ci yéen. Yàlla boo ko kenn wuute, Kebe Njuga, te yal na yokkute ñëpp daal. Man loolu laay ñaan Kebe, yal na yokkute ñëpp, yal na nu Yàlla defal ndam, yal na Yàlla defal leen ndam. Te nun nag danoo kontaan ci yéen, Kebe Njuga Aleeg Mbay, yal na Yàlla defal leen ndam. Li may wax daal mooy xale yi daal, luñ jàppoon rek nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu. Fii ngeen teg seen tànk fi la Kebe, bu leen ko teggi mukk, ca kaw ca kanam rek, ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam, sutura àddina ak bu àllaaxira. Kebe, dañoo kontaan ci yéen.
Macha Allah, macha Allah, di la ñaanal yow it, di kontaan lu bari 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 bari. Macha Allah, daanaka egg nañ ci fin bi rek, si jeexantal bi, parce que temps bu ñu naroon def émission bi daanaka jeex na. Tey moom 17 heures lañ commencé, presque ba 18 heures 23. Neex na trop, jàng nañ ci lu bëri bëri bëri. Mun ñu lu dul jaajëfal la ci turu ñëpp nag, di la ne kontaan nañu ci émission bi, kontaan nañu ci temps bi nga xamante ne jox nga ñu ko. Di la ñaanal Yàlla rek mais la gudd fan, wér gi yaram, lépp li nga bëgg yaa xam ne yal na la ko Yàlla defaral. Macha Allah, di la bàyyi rek nga tàggoo ak mbokk mi, mbokk yi daal, nuyu leen, ziar leen lu bëri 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 bëri. Macha Allah, ñuy kontaan ci yow lu bëri, ñuy kontaan ci yow, ñuy kontaan ci yow. Jërëjëf yaay ba, jërëjëf. Mbokk yi, tey daal lii mooy émission bu tey bi. Ñu si kontaan, di jaajëfal ñëpp, di remercier ñëpp, di leen ne daal kontaan nañu ci xaar bu ngeen doon xaar émission bi. Jërëjëf ngëf et à la prochaine, incha Allah.